Léegi tàggat yaram nga tase ak Ndeye Sène, ren basket saison 2016 2017.
Effectivement, pour la quatrième fois, Pape Cheikh, moom mi nga xamante ni mooy Ndeye Sène, actuellement nekk AS Ville de Dakar, nekk dëkk fële ca Saint-Louis. Ousseynou Diop daje nañu ak moom, waxtaan ak moom. Waaye bu ñu fàttali ko, Ndeye Sène nekk na reine du basket ci atum 2008, atum 2010, atum 2013 ak ren ji di atum 2017. Mu nekk un record parce que kii amoon record bi di Khady Diop, moom mi nga xamante ni trois fois reine du basket la nekkoon. Kii di Ndeye Sène ñëw na battre record bi, mais li ñu ci expliqué rek, xam nga sport moom, record bi fi nekkee, ils sont là pour battre ko. Waa Ousseynou Diop waxtaan na ak moom, expliqué ñu lan moo nekk ay ambition ci saison ren. Ñu seetaan élément bi.
Naa 2 ans di xëccu pour battre record bi, mais xëy na tey la koy Yàlla dogaloon, parce que def naa le tout pour battre, xam nga, record bi, parce que man nekk naa koo xamante ni depuis bi muy commencé nekk tout temps, commencé basket, damay xool si ñeen ñi fois lu musul am, ah mu am nii. Donc dama siy sant Yàlla bu baax, di wax ne ndam li du ndamu ville de Dakar, ASC Ville de Dakar, du ndamu Saint-Louis, ndamu Sénégal yëpp la. Parce que am na si ñu naan sax man, xam nga, man maa tax yenn xale yi, xam nga, duñu jël li ñu war a jël, te fekk na du loolu. Xale bu si liggéey lu Ndeye Sène di liggéey rek, am li Ndeye Sène di am. Liggéey plus nag, waxuma liggéey fii Ndeye Sène yem, da ngay liggéey li weesu li Ndeye Sène di liggéey pour am lii. Maa ngi leen di conseiller loolu, ñu bàyyi si xel bu baax, jëm liggéey, parce que affaire du dara, liggéey, am hygiène de vie, dégg ay conseils kese. Waaw, trophée bi maa ngi koy déjee, bon, ku naan président Yatma Diaw, muy suñu président te nekk fi jamono ji, xam nga, mi ngi si prison bi, te bu doon suñu sagoo lii ma am nii tey mu fekk fi, mais Yàlla dogalu ko. Man maa ngi koy déjee lii am nii tey, maa ngi koy déjee ASC Ville de Dakar, parce que ndam li seen ndam la. C'est la première fois ma gagné ko ak ñoom, parce que bi may ñëw Ville de Dakar dama ñëwoon pour jàppale leen, du kenn woowu ma, man maa xool xam ne équipe bu jar a jàppale la.
Voilà, donc saison bi moom mooy ren bi.
Du basket, voilà, wax na ko, expliqué na ko li nga xamante ni moo ko gën a yokk jom, surtout ak record bi mu baat. Day liggéey rek. Sport moom amul amul tricher, da ngay liggéey.
Ouais, liggéey
Moo tax mérité na li nga xamante ne mooy reine du basket. Waaye wax na it ay ambition, bu trouver contrat feneen doy dem pour permettre xale yi tamit gën a mën a jël li nga xamante ne mooy reine bi.
Voilà.
Oui.
Faut mu évoluer aussi. Am na benn niveau boo fa yeggee, da ngay bëgg dem beneen niveau. Mooy sur le plan international, et je pense que ne loolu tamit ambition bu baax la. Jóguñu ko ci encourager en tout cas.
Voilà, donc moom mooy ren bi. Et puis week-end bi ba tey ci wàllu tàggat yaram, sunu gaynde yi ci seeni club wane nañu seen bopp bu baax.
Surtout am na ñi nga xamante ni am nañ ci taxawaay bu am solo ci week-end bi balaa ñoo ñëw regroupement. Day bu ñu fàttali ko, Cap-Vert Sénégal mi ngi fas yéene am samedi bii ñu jëm. Tey la regroupement bi wala tàmbali fële ci Saly. Mais li ñu ci gën a mën a jàpp rek, ñi nga xamante ni ñoo ci ëpp taxawaay ci week-end bi ñu génn, ki nga xamante ni mooy Diafra Sakho dugal na premier but am ci fële ci Premier League bi, surtout mu def retour bu am solo ak équipe am bii di West Ham. Bokk na li nga xamante ni moo tax li nga xamante ni waa West Ham ay am victoire ci kanamu Swansea 1 but à 0.
Et puis dégg nga Diafara lu mu wax tey ci ci site bi.
Oui. Mu ne yàkkamti na lool pour ñëw équipe nationale, wane ni mosu fi jógee, nekk na koo xamante ni voilà, surtout loolu la ñuy soxla, engouement bi ak détermination bi surtout. Ñi ngi waajal match bu am solo boo xamante ni samedi, moom bokk na ci ñi nga xamante ne Aliou Cissé da leen wóolu pour woo leen ci équipe nationale bu Sénégal. Keneen ki di Mbaye Niang bi nga xamante ni convocation am créé na fi polémique, indi na fi coow. Démb moom wane na it li nga xamante ni mooy position bu am solo, surtout ci week-end bi pour dugal ak équipe am bi di Torino. Dañoo def match nul, waaye Mbaye Niang participé na ci toujours ci match boobu nga def na, am na fa taxawaay bu am solo balaa moo ñëw Dakar. Keneen kii di Kalidou Koulibaly, nga xamante ni défenseur bu nekk fële ci Naples, nekk it défenseur fii ci Sénégal, am fii taxawaay bu am solo. Match yi ñu génn, benn match bi bokk ci woon parce que dafa amoon carton rouge. Moom tamit dugal na ak équipe am di Naples, nekk ci position bu baax fële ci Italie. Surtout balaa ñoo ñëw Dakar tamit, baax na ci ñoom tamit ñu am confiance bi. Beneen mauvaise nouvelle bi rek moo di ñi nga xamante ni dañu leen seetlu it ñu blessé ci week-end bi, ki nga xamante ni mooy Sabali, Youssouf Sabaly nga xamante ni mi ngi Bordeaux, Paris moo Paris Saint-Germain, yeggalewul match bi, début premier mi-temps bi la génn. Ismaïla Sarr aussi finalement dañu wax ni dafay toog lu mat maanaam 3 weer atum 2017, fas yéene ci bokk, du jouer ci match bi. Ak ki nga xamante ni mooy Lamine Gassama tamit incertain ci loolu daal la ñu wax ni fii fu mun fi nga xamante ni ci week-end bi am na ci ñu am taxawaay, ñeneen ñi ñi ngi am ay jafe-jafe. Ki nga xamante ni mooy Kara Mbodj dafa nekkoon ci jafe-jafe moom tamit, mais ci week-end bi gis nañ ni joué na 90 minutes ak Anderlecht, équipe am boobu nekk fële ci Belgique. Am na fa taxawaay bu am solo, surtout participé it aussi ci victoire bu am solo ci seen derby boobu.
Waaw, donc Sénégal day jouer samedi Cap-Vert.
Ci Cap-Vert dañuy dem, xam naa sûrement le 5 la ñuy dem. Cap-Vert fas yéene.
Na fa waajal match bi, def fa le 5, le 6, le 7 pour nekk adapté wu un peu sur Ñu ni dem toog ba le ndax week-end la.
Xanaa dañ fay toog ba le 10. Tuuti waaw, Praia dafa neex nag.
Oui.
Toog ba le 10.
Xanaa ñun.
Am nañ ci droit.
Toog ba le 10 de.
Waaw. Dem.
Léegi man congé bàyyi naa.
Mais mën a yoo xam naa doo mën a ñëw ndax sëy bi.
Comme dem am na.
Ah, il faut ma dem. Xam nga sport dafa bokk ci économie dëkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dafay
Dëgg la, mais ñi seen jëkkër yi doog a ñëw moom xam naa dañuy exempté.
Bëri na Gaaw, macha Allah, bëri na jën.
Dañuy taaj ndékki ah.
Baax na.
Thon gaag jën gaag crevette ga fa ne.
Waaw, ñoom soxlawuñu la.
Xanaa ñun ndékki ci rek, Pape, ndax fi mu nekk nii dañ ne congé. Congé sëy xam nga dafa am.
Ah, dafa congé nii.
Dama nekk ci congé, dama jël congé bi, Pape. Maa ngi ci congé.
N'importe quoi. Bonne chance à nos Lions. Samedi la ñuy jouer fële nga xamante ni mooy Cap Vert. Pour yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a dem Cap Vert nag, xam leen ni compagnie boobu di Transair dañuy dem Cap Vert. Si toutefois vous avez envie d'aller supporter suñu équipe nationale, n'hésitez pas ngeen dem wuti ay billets bu Transair et puis ngeen dem ñëwaat pour mën a fekkee match bu mag boobu la nga xamante ni ñun ñëpp ñu ngi ñaanal suñu gaynde yi, en tout cas de tout Oui, soriwul.
Te Cap Vert mën nga dem ñëwaat. C'est-à-dire jour match mën nga dem.
Le lendemain tu rentres.
Le lendemain.
Non, je pense
Même le jour.
Après match bi mën nga ñibbi si ndànk.
Man rentré wu ma après match bi de.
Avion privé moo lay yóbbu quand même, man.
Mais rentré wu ma après match bi.
Mën nga rentrer une seconde après le match.
Man dinaa ko toog gàtt Dimanche.
Daagu takk bagage dem.
Yaa ngi dégg.
10h04 mooy doog a jot. Merci beaucoup Mamadou Ndiaye ci information sport yooyu nga ñu jox. Ñu ngi leen di ñaanal encore bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias.